Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Tey nag boo leen gisee suñ taxawaay bi fii, ngeen xam ne bis la boo xamante bi ne bis la bu màgg ci suñu bis yi. L'histoire retiendra. Bisub santati maam Cheikh Ibrahima Fall daabay maam Seynabou Ndiaye, ñu koy defee fii ci terrain Lat Dior, di ko ànd ak Serigne Modou Guissé ak njabootu Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim, di ñaan suñu borom dolli ay leeram. Njaboot gi mu fi bàyyi, sa borom teg leen loxo ba naal bi seen bàyyi bàyyi ñu mën ko yeggale. Ànd koog waa Touba Casaville. Waaye bis bi boo leen xoolee lii tey li nekk suñ ginnaaw, ngeen xam ne bisu tawféex la, bisu mbégte la. Nan la doonee bisu tawféex ak bisu mbégte? Dañoo ànd ak ñoo xam ne ba ñu tàmbalee ba tey ñun ak ñoom ci bis bi, muy waa Eau Casamance, muy ndox moo xamante bi ne Sénégal gépp moom la ñuy xewloo, sëriñ si, taalibe yi, murit, xaadir, tijaan, layen, sportif yi, képp koo xam ne bëgg nga naan ndox mu am lu baax, ndox moo xam ne boo ko naanee sa wér-gu-yaram yokk, Eau Casamance ngay jël. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di wax rek ne li ngeen def nii duñ ne gulet, mais ndox mi ndox la moo xamante bi ne kilifa yi sax dañ cee bàyyi xel. Boo xoolee Serigne Talla Fall bu Kawsara, am na lu mu wax ci ndox mi. Nee na ndox mi man li ma ci gis ak li ma ci yëg, seeni borom sax ñoom yëguñ ko, gisuñ ko ci, parce que moom loolu la jàng te xam na ko bu baax, wax na ci saayir, wax ci baatin. Kon Modou, yàlla liggéey bi jëm kanam. Li ngeen bëgg ci Sénégal ba mu daj, yàlla ko suñ borom def, boole lépp tas ko ci Afrique, tas ko ci àdduna bi, ndax li ngeen ñu defal dafa rëy. Waaye da ngaa muus bisub sant maam Cheikh Ibrahima Fall nga ñëw def ci lii tey, Cheikh Ibra dina la fay ba àdduna bépp dégg ko. Ndax première édition bi da nga ne woon ndox mi kenn xamu ko, ñu ñëw fii tey indi ko fi. Sëñ Modou ne la boole naa la ak Seera Fall, ndox mi dina yaatu, yaatu na yaakaar naa ne. Kon yàlla na sa jàmm yàgg. Ñuy wax ci turu ñi nga xam ne ñoom ñooy organiser mbir mi, ci turu Serigne Modou Guissé ak njabootu Chérif Abdourahmane Fall Tilala, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou suñu borom yàggal ko fi, di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall sama borom defal ko tawfeex moom it mu yàgg fi loolu te wér, ak kullu Baye Fall. Di ñaanal tarixa yëpp, kilifa diine yi sama borom yàggal leen fi, ndax bis bi Murid, Xaadir, Tijaan, Laayeen ñëpp dugal nañ seen loxo. Kon du ñu guddal, dañuy jox Serigne Modou Guissé. Waaw, Modou mi nga xam ne tey moo fi teewloo au Casamance, mu sànni ñaari kàddu rek. Moom daa mëniwul wax sax, waaye na sànni ñaari kàddu rek, ñu soog a jox sëñ Modou, bu ko defee mu mën a ibbi def ñaan, ñu delluwaat ci liggéey bi.
Ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di jagleel nuyu bi sëñ Modou Guissé, ndaxte lii qualité la, ndax at mañ ko defoon boobu laay doon door a commencé. Kii ya nga koy seede, Tuuba nga koy seede sax. Ba ma egsee fii boobu ndox mi mën naa ne di nga wër Kaolack bitig yi doo ko gis. Keroog wax jooju, wax ju rëy jooju moo waxoon, mel na ni yàlla doxal na ko, ndax ndox mi tey mënoo dugg bitigu Kaolack boo ko gisul. Waaw, ndox mi nag xam naa ni jaru ma leen di wax qualité la, ndax sénégalais yi xam nañ qualité bu baax. Ba mu génnee ak léegi 3 ans la, mais ku gis dëkk bi Kaolack, Dakar fi gis na mu fa def ak na mu fa mel, xam nga ni qualité la, nit ñi qualité lañ bëgg. Kii bi nag maa ngi sant sëñ Modou Guissé bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax société yi bëri nañ fi, mu taamuñu ci, te ba ñuy taamu boobu dara doonul dara, mu taamuñu ci boobu dara doonul dara, ba tey jii lii am. Kon affaire bi dañuy ñaan yàlla niñ koy fekkee nii chaque année ñu fekkee ko noonu, mu doon ay yoon doon ba doon fanweeri at ñu collaborer ak ñoom. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen sant, di leen ñaanal bés bii lépp lu ngeen ci séntu ak lu ngeen ci bëgg lu ci lu baax, yàlla na leen ko suñu borom fay, te xam naa ne yàlla dina ko def, ndax lu baax moo tax mu egg fii tey. Bu fekkoon tey am na leen lu loon, kon ba mu commencé day juddu tey dee tey. Waaw, mais lii jàpp naa ni dinañ ci suñu njortu, lii sax dina ko kawe ba ëllëg na doon Kaolack gépp, fépp lañ koy defee, fépp lañ koy màggalee, te suñ bu soobee yàlla suñu borom dina ko def. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo lool. Ñaan yi aussi yàlla ñu ko suñ borom boole. Wolof Njaay day faral di wax naan sar xolle du topp néew mukk bàyyi seet. Boo gisee ndox mi waa Kaolack topp ko, gis nañ njariñ mi ci ne, gis nañ li nga xamante bi ne moom mooy tawfeex ji. Ñun sax buñ demee feneen ñu jox ñu beneen ndox duñ am cawarte. Sëñ Modou day faral di wax naan ku dugg ci bitig na jënd Eau Casamance. Xam nga da ngeen a bitig yi, mais jumaa yeeg jàkka yi, ngénte yeeg yëpp Eau Casamance la ñuy naan. Kon yàlla taxawaay bi yàgg. Léegi dañuy jox kàddu gi Serigne Modou Guissé mi nga xam ne mooy jàmbaaru Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim.
Di jàmbaaru maam Cheikh Ibrahima Fall daabee maam Seydou Ndiaye Amar Fall Seer Ndiaye Biram jege ca ngaay góor dëgg bàyyi Lalla Fall. Moom mii dafa bëgg maam Cheikh Fall lool, te maam Cheikh Fall ku ko bëgg mu feeñ ci yow. Chérif Tilala yàlla na yàlla doole ay leeram, da ko doon wax ne man murit laa, waaye ku ma gis xam ne Baye Fall laa, ndax Sidi Ibrahima am na lu mu def ci man. Kon def googu mu def ci moom, def ko ci njabootam gi ba boo leen gisee naw leen. Ku gis njabootu Chérif Tilala di nga leen jox cër, ndax dinañ silwise, dinañ sol lu rafet, dinañ xeeñ lu neex, te doo leen gis ci benn détail. Kon sëñ Modou Guissé la ñuy jox kàddu gi mu wax, def ñaan, ñu continuer liggéey bi, ndax liggéey bi day continuer rek, day continuer rek. Kon yàlla na jàmm yàgg.
Ñoo ngi sant yàlla bu baax, di julli ci Moustapha ndawam li mu yónni, di kennal Serigne Touba bu baax, waaye di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Abou Rijal, di ñaanal Serigne Mountakha Bassir yàlla yàggal ko te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Ibrahima Fall jëmb mi toog si jataayu Cheikh Ibrahima Fall, di feddali sunu pas-pas ak sunu jaayante ci Chérif Abdourahmane Fall Tilala mi nga xamante ni ne moom la ñuy ñaanal yàlla yokk ay leeram, waaye di yeesal sunu njëbbal ci Chérif Abdoul Aziz Fall mi nga xamante ne tey moo toog jotaayam, nga xamante ne moo ñu moom fi ñu toll nii, ndax moom la ñu yaakaar àdduna ak alaxira. Ñoo ngi sant waa Kaolack gépp, di siyaare waa Touba Casaville. Cheikh Ibrahima Fall nag dafa waxoon ne pas-pas dafa am solo, soo amee pas-pas lépp loo séenu mën nga ca àgg. Pas-pas googu nag la waa Haut Casamance gi am ba jaaree ci Moodu ba mën a egsi fii ba yee feeñal seen yéene. Olof di wax ne dompat ci sot la bokk. Nit ki nag bu amut lu dul lenn kaka ko fonkle moom su amee fulla na fonklu kooka. Moodu nag li tax ñu fonk ko ak waa Haut Casamance mooy bis bi ba ñuy door, li mu wax léegi ne boobu dara doonu dara si ñoom, waaye boobu dara doonu dara si ñun, ndax boobu jàppale nit ci bisam yombul, ndax mënoo ci am visibilité. Ba yàlla dogal mu jàppale ñu si, rëccuwu ko, waaye ñun rëccuwuñ ko, ndax ndox dafa cher, surtout ndox mu baax comme au Casamance dafa cher, boo ko waroon a ut di nga wut lu bari. Kon nag moom bu jugee ànd ak équipe bi, ànd ak entreprise bi, moom Modou ñu taxawuñu fii si bis bi nga xam te ne moom la ñuy defal Cheikh Ibra, di ñu taxaw ba nga xam te ne kenn du fi jàmbat ndox. Loolu dañ ko ci sant bu baax ci turu waa Touba Casaville gépp, ci turu njabootu Chérif Abdourahmane Fall Tilala gépp, ndax moom Chérif Abdourahmane Fall Tilala daaw ci waxtu wi nga xam te ne egsi woon na fi, bi mu kii daf ne ma ndox mi de xanaa am na tawféex. Ma ne ko waaw Fall, ndox mi de am na tawféex, ndax li tax mu am tawféex mooy mu ngi ci liggéey bari, waaye liggéey bii daf ciy gën a feeñal yéene muy liggéeyu Cheikh Ibra bi. Ñun nag kooku la ñu am muy Chérif Abdourahmane Fall Tilala, lu ne su ñun mooma. Cheikh Ibra Fall nag bi nga xam ne moom la ñuy defal bis bi moo am pay. Ndox mi nag tàmbaleegul, day door. Li moo di waxoon ne ci benn camion bi danaan jafe ñu kii ko ba léegi ñu ngi si su ma jumut camion yu bari. Cheikh Ibra Fall mooy dogal ku ko jàppal ñooñam mu jàpp la. Ñun mënuñu dara, tolluñu nenn, amuñu lenn, ndax ñun amuñu pay. Ku jéem ci suñu jëmm yi dara da ngay sonal sa bopp, ndax amuñu pay. Cheikh Ibra am pay. Xanaa nag kay ñun dañoo jaar bunt ngir yóbbu gars yi xam te ne foofu moo am pay, muy lantinoor rek lañ si. Cheikh Ibra moomu nag ñu ngi koy naan si kattanam ak ci dooleem ni ndox teddee te baawaan nga xam ne diine sax mënut a ñàkk ndox. Yàlla ndox mi egg fa tur yonent yi àgg, yàlla ndox mi saawaan baawaan, yàlla na dem ba Sénégalais bu ko naanu rek da ngay jàpp ne naanu ndox. Te loolu nag mën naa ne jafewul, bu jafee nit it jafewul yàlla. Te it ki ko am di ko maye mooy Sëñ Tuubaa, te jox na ko Cheikh Ibra, te Cheikh Ibra dina leen ko defal. Sant nañu bu baax, suñu xol sedd na ci liggéey bi. Waxuma la dara, waaye yéene jigéen si ñëwee rek nga xam te ne da ngeen koy waaj ñu ciy déggante téléphone. Loolu man daf maa sax def ay àll, ndax nit mën ngay joxe, waaye joxe te am ci xol bu sedd, am ci yéene, loolu dafa am solo. Kon nag loolu xol bu laab la. Xol boobu ngeen am nag di ñu ko jox, ñun xol boobu ñu am di ko jël di ko jox jaami yàlla yi, yàlla na ci aajo yi jaam ñëpp faju, waaye yéen it seen mbir yàlla na ci jaaree yokk ba faw. Sant nañu bu baax, gërëm nañu. Xam naa ne édition ren bi dafa xaw a métti lool si ñun, ndax ki ñu ñàkk moo ñu toll. Daanaka lii dafa mënta ñàkk, waaye ki ñu ñàkk ku xamut ni mu toll si ñun, ñun xam nañ ko, muy Chérif Abdourahmane Fall Tilala. Jëmm ji nag moo dem, waaye ruu gi daf fiy des, ndax ku xool kaamil yee ni mel léegi, xool barab bi ni mel, nga xool encombrement bi, di nga xam ne Chérif Abdourahmane mbiram li ma wax barki démb ci benn télévision, daa ne moom yëfam la sa wax ne Samba mënul kanama mën ginnaaw, moom jëmmam ak demam dana ko weddi, ginnaaw mooy dàq fuuf. Te Modou dana doon seede ci yéen ñu yokk dina am bu soobee Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Sant nañu bu baax, xanaa ñu def ñaan rek te daal di wéyale liggéey bi.